Bi ñu leen andiloon tey daf ñuy jàngal que ne du question yépp lañ war a répondre, waaye tamit léeg-léeg am na yenn jëf wala yenn tontuy question yoo xam ne mën na ubbi ay buntu yuñ mësu woon soupçonné, mësuñu ko woon yaakaar, waaye yóbbuñu tamit fu ñu mësu woon xalaat. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Amoon na si benn dëkku Afrique bu animé woon lool, benn yalwaankat bu fa nekkoon boo xam ne musul woon yalwaan, musul woon ñaan kenn. Moom daal ci place bu populaire la daan toog, foo xam ne nit yi dañ fay dajaloo lu bëree bëri di xaar bus ngir mën a dem. Foofu rek lay toog, musu ko changé, waaye daf daan noppi tamit, daawut wax, di xool nit yi ñu taxaw, ñi nekk seen ay occupation, ñii di romb di dem. Léeg-léeg sax am ñu koy sànni xaalis ca bool bi nga xam ne moo nekk ci wetam, yaakaar ne ab pauvre la, yalwaankat la rek buy ut lu mu dundee. Waaye moom musul jël xaalis boobee ñu koy jox, ndax moom musul yalwaan kenn, musul sàkku ci kenn ndimbal. Nga xam ne saa bu daan toog ba guddi daan jot, daf daa di jukk yëlëbu dem yoonam, bàyyi fa bool ba nga xam ne fa lañ ko defal xaalis ba yépp ngir ku ko soxla man ko jël. Amoon na sax benn xale bu góor boo xam ne moom moo daan jël si xaalis boobee nekk ca bool ba chaque guddi, ndax xamoon na ne yalwaankat bi nga xam ne moo toog fi ñu koy sarax soxlawul xaalis bi, chaque jour dafay dem bàyyi ko fii. Xale bu góor bi sax dafa jàppoon ne waa ji dafa dof ba tax bàyyiwul xel xaalis bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Nga xam ne bu daan gis waa ji di jug di dem, daf daan reetaan, kontaanoon lool ci récupérer bi mu nar a récupérer xaalis bi nga xam ne moom lañ sarax waa ji durant toute la journée. Waaye xale bu góor bi li mu comprendre woon mooy yalwaankat bi nekkul que ne xaalis boobee la soxla woon, nekkul que ne xaalis boobi moo ko taxoon a jóg, waaye amoon na laneen lum doon wër, laneen lu gën a important xaalis boobee, te nit yi doon ko ko jox sans ñu ci rendre compte. Nga xam ne chaque jour yalwaankat bi bu ko nit di rombee wala ñu taxaw di xaar ay bus, day xool ki ko ci gën a jege, daat ne ko ban waxtu la. Waaye heure bu laajee question boobu, ñu bari ci nit yi dañuy jàpp ne heure bi lay laaj fan la toll. Bu ko defee ñu ëpp ci ñoom dañ koy jox heure bi, ñii ne ko 8 heures, ñii ne ko 15 heures, ñii ne ko 16 heures, daa di continuer seen yoon dem sans ñuy rendre compte que ne joxe nañ loo xam ne duñ ko mës a reprendre ci seen vie. Waaye benn bis benn ndaw su doon wuyoo ci turu Fanta dafa ñëwoon ci arrêt bi fi nga xam ne fi la yalwaankat bi toog, waaye taxaw foofu di mel ne koo xam ne ku jaaxle la, ku yàkkam ci woon la lool. Ndax ci suba gi dafa def benn erreur bu rëy rëy rëy, daf doon def transfert ci compte banque am 500 000, waaye juum def ko ci beneen compte. Loolu moo tax mu profité yàkkamti bëgg a daw gaaw banque ba balaa ki nga xam ne moom la envoyé xaalis bi di ko retiré. Noonu la taxawee di xaar oto ngir mën a dem banque ba, waaye mi ngi jaaxle woon, tiitoon, ànd ak njàqare gu rëy rëy. Ci noonu la yalwaankat bi nga xam ne moo toog ci wetam daa di koy laajee ne ko: "Madame, ban heure la?" Waaye Fanta moom tontu ko woon, faalew ko woon, ndax problème yi mu nekkoon moo taxoon ba talu ko. Ci noonu la waa ji daa di koy répété waatee question bi, laajaat ko heure bi, waaye Fanta bi yoon daa di gestu jàkkaarloo ak moom, daa di koy yuuxu, waaye meroon lool, dat ne ko: "Dimbali ma, awma temps pour sa yi ngay wax yépp, am naa yeneen problème yu gën a urgent lii ngay wax." Waaye avant mu doon daaneel waxam ji rek, waa ji di mel ne koo xam ne dafa gaañu ci boli bi, dafa fot, waaye dënn bi tamit day metti. Noonu la commencé di jàpp boli bi. Fanta nag daa di yëg culpabilité, jàpp ne lim ko jànni moo tax muy def noonu. Noonu la ko Fanta daat ne: "Waa léegi baax na, baax na, baax na." Daa di koy jox heure bi, daat ne ko 9h17 moo jot. Waaye bi mu waxee heure bi rek, waa ji méttit yi mu mel ne li nga xam ne moom la doon yëg lépp dafa arrêté, yëgatut dara. Noonu la siggee daal di xool Fanta, waaye daal di koy reetaan. Fanta noonu la bus bi ñëwee, mu daal di yëg ci bus bi dem ca banque ba nga xam ne fa la jëm. Waaye quelques minutes bi nga xamee ne Fanta egg na ca banque ba, bi mu gisantee ak conseiller clientèle bi, daf ko xamal ko ne ko xaalis bi déjà retiré nañ ko ba pare. Fanta nag daal di jaaxle waaye tiitoon lool. Noonu la ko waxee ne ko naka lañ ko mën a retiré, moo ne def naa lépp lu mu mën ngir mën a gaaw. Waaye conseiller clientèle bi tam noonu la ko waxee étape yi mu war a suivre ngir mën a récupérer xaalisam boobu nga xam ne moom lañ retiré. Ci noonu la Fanta daal di meree, amatul moral, daal di jug ngir fa séene ñibbi ca këram. Waaye bu mu eggee ca kër ga, mi ngi fekk jëkkër ji te mooy bàcc meroon lool ci erreur bi nga xam ne moom la Fanta def, ci jaawale bi mu jaawale xaalis bi, xaalis bi nga xam ne dajale na ko ay weeri weer, fu ne mu dugg fa ngir mën ko am, ngir ñu mën cee fayal seen scolarité doom yi balay examen yi di commencé. Ndax Fanta amoon na ak jëkkëram ji ñaari doom, waaye dañ leen a yóbbu woon ci école boo xam ne école internat la, fa la ñuy féete, waaye fay ga dafa xawoon cher lool, te Fanta ak jëkkëram seen loxo demeewul noonu. Loolu moo taxoon jëkkër ji kër kër yi dajale ba am 500 000 yooyu ngir ñu mën koo fay ci seen njàngum doom yi, ngir seen doom yi mën a continuer di jàng ba tey, ñu bañ leen a daak. Noonu la ko jëkkër ji te mooy bàcc daal di Yuuxoo daat na ko: "Naka nga mën a négligenté nii? Naka mën nga mën a sàgganee nii? Na xam nga lan laa daj ba dajale xaalis bi yépp?" Waaye Fanta rangoo ñu commencé di toq, mu amoon lu ko metti lool. Noonu la ne ko: "Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bàcci, maa ngi lay waatal que ne lii erreur la, jubluma ko si, dem naa sax ca banque ba." Ci noonu la ko bàcc yuuxoo daat na ko: "Doy na, yàq nga lépp, yàq nga lépp lu ma defaroon, léegi doy na, bëggatuma wax ak yow léegi." Noonu la Fanta daa duggee si biir néeg bi, amoon lu ko naqari lool, ndax xamul fan la war a mënee jëlee xaalis bi ngir mën a rembourser loolu. Benn nijaay rek la amoon boo xam ne xalaatoon na ne war na ko mën a dimbali, war na ko mën a jàppale, te nijaayam boobu avertiroon na ko ne ko sa tànk bum jaarati sama kër, ginnaaw ba mu ko laajee boppam sàkk ko mu bañ. Noonee sax la bàcc ñàkkee liggéeyam, ndax loolee ngir bàcc nijaayam joojee la doon liggéeyal, waaye ginnaaw loolu ba mu amee, nijaay ji daf ko dàq, bëggatul mu liggéeyal ko. Fanta nag tiitoon waaye jaaxle woon lool, ay xalaatam yépp nekk ndaka lay utee solution, ndaka lay régler problème bi. Noonu la nekkee di xalaat ba nelaw daal di koy dikkal, mu daal di nelawoon ay nelaw yu xóot lool. Waaye ci biir nelaw yi dafa gis yalwaankat bi nga xam ne moom la gisoon ca arrêt booba mu ko doon laaj heure. Moom la gis ci gént gi mu koy reetaan, waaye di ko tàllal loxoom, di mel ne koo xam ne daf koy woo, boole ci di ko wax ay moo yoo xam ne tiitaloon na ko, jaaxlewoon na ko lool. Ndax yalwaankat bi daf ko doon wax ci gént gi: "Yaa ma jox sa temps, léegi nag préparel ngir dem." Noonu la Fanta daa di tiitee, daa di yeewu ci nelawam yooyee, ñaq tooy xepp fi nga xam ne fi la tëddoon, waaye jaaxle woon lool ci li nga xam ne moom la gis ci gént gi. Waaye Fanta bi mu xëyee ci suba si dafa mel ne koo xam ne dafa feebar, koo xam ne amatul kàttan. Ci noonu la jëkkëram ji te mooy bàcc seetloo loolu, daal di koy laaj: "Ndax da nga feebar? Lan moo la dal?" Waaye Fanta xamal ko ne ko dafa feebar, yaramam bi daf ci sentir lu étrange loo xam ne musu ko woon yëg. Waaye jëkkëram ji dafa noyyiwaat, daat ne ko: "Dimbali ma rek, instant bi am naa yu ma doy sëkk yu ma war a régler." Ci noonu la daal di jëlee saagam, romb ko, daal di dem yoonam liggéey. Noonu la Fanta desee moom kase ci kër gi, doon lox, feebuloon lool. Waaye bu daan dem toilette tamit, àddunaam yépp tukki, ngir bu tuuree ndox, ndoxam bi comme deret lay nekk. Fanta nag commencé jaaxle, commencé tiit lool. Waaye bu daan tëdd di nelaw tamit, même chose lay gis, yalwaankat bi lay gis mu koy tàllal loxo, di mel ne ku koy woo, waaye di ko wax même mot yi nga xam ne moom la ko waxoon, naan ko: "Yow yaa ma jox sa temps, léegi préparé ngir dem." Fanta nag jaaxle woon waaye tiitoon lool. Waaye heure bu daan yeewu tamit dafa mel ne day gën a faible, day gën a ñàkk kattan, di gën a feebar. Mu demoon ba cëram yépp di lox, waaye dem ba sax mënatul dox normal comme ni nga xam ne moom la ko daan defee. Jëkkëram ci tamit te mooy bàcci parewul benn yoon ngir yóbbu ko hôpital faji ko, xooli lan moo ko dal, ngir nee na yorut xaalis ak xaalis bi nga xam ne moom la jaawale woon. Mu ne ko lépp sa faute la, kon parewuma benn yoon di la yóbbu hôpital di dépenser waat ci yow xaalis boo xam ne omma ko. Noonu la continuer di ko seetaan, ki nga xam ne mooy Fanta di gën a faible, di gën a ñàkk doole, feebar bi di ko gën a gañe. Booba mi ngi souffrir, mi ngi ci mettit bu taratar, waaye xelam ak xolam yépp mi ngi ci yalwaankat boobee nga xam ne moo ko laajoon heure, ak su tëddee gént yi nga xam ne moom la ko gént, ak wax ji nga xam ne moom la koy wax. Noonu la Fanta continuer di souffrir, nga xam ne léeg-léeg sax day dégg lu mal ne ay tànk di dox ci néeg bi, wala bu wéetee moom kase di mal ne day dégg yalwaankat bi di dox ci kër gi, waaye di répéter moo yi nga xam ne moom la ko daan wax. Waaye jëkkëram ji te mooy bàcc itam bàyyi sax di fanaan ci néeg bi ak moom, ngir yaram bi dafa commencé di génne xet gu xeeñ gu xasaw goo xam ne kenn mënu ko supporter. Noonu la Fanta commencé di dund cauchemar ci ak dundam, naqar ak tiis ak jàngoro joo xam ne xamul fan la jóge ci moom. Waaye Fanta xalaat tamit que ne lépp mi ngi ko commencé dal ginnaaw jour boobee nga xam ne moom la waxee ak yalwaankat ba nga xam ne mooy taxaw ci arrêt ba te mu joxoon ko heure. Noonu la jàpp ne li ko dal yépp kon yalwaankat bi moo nekk ci ginnaaw. Noonu la décidé ndam wax jëkkëram ji nga xam ne mooy bàcci, expliqué ko lépp li xew. Waaye mu eggee ba wax bàcc ba pare, bàcci gëmu ko woon, munul woon comprendre li muy wax. Noonu la ne ko: "Naka la ab yalwaankat mën a jëlee say fan, mën a jëlee sa dund?" Noonu la ko daal di yuuxoo, meroon loolu, daal na ko: "Fanta, arrêtel sa yëfi dof yi, yow instant bi médecin nga soxla, waaye soxla woo histoire yi ngay nettali yépp." Noonu la ko Fanta daal di laxasoo loxo bi, waaye di jooy jooy yu metti, daal ne ko: "Gëm ma, danga ma war a gëm, ndax jour ba ma ko waxee heure, jour boobee laa sentir que ne am na lu wàññeeku."
Ci man jour boobee laa ko commencé di gént, jour boobee la ma commencé di wax naan sa lépp man maa ko moom léegi, sa temps man maa ko moom léegi. Waaye jëkkër ji daal di dindi loxo bi, dat na ko doy na, man sax maa fi dul toog léegi nga may nettali sa bêtises yi. Noonu la daal di génnee dem yoonam, bàyyi ko fa moom rek. Fanta nag daal di jeexle, xamul nan la war a def ndax jëkkëram ji gëmu ko. Te li ci gën a doy waar mooy chaque jour dafay gën a faible, chaque jour ay force am dafay gën a wàññeeku. Waaye léeg-léeg sax dafay gis yelwaankat bi, du nelaw, du def dara, mu gis ko mu toog ci kaw lalam jàkkaarloo ak moom di ko reetaan. Muy gis ak dundam di jeex, ñu koy jël ci moom te mënu ci woon dara, mënu ko woon faj. Noonu la toogee ba benn bis mu ne il faut que mu jàmmaarloo ak yalwaankat bi, il faut que mu récupérer li nga xam ne moom la jël ci moom. Noonu la demee ci jëkkëram ji, ñaan ko ngir mu yóbbu ko fa nga xam ne fa la yalwaankat ba di toog. Waaye jëkkëram ji daf ko xool di mel ne kuy xool ko xam ne dafa wérul, dafa tàggali ko ak xelam. Noonu la ne ko dangaa bëgg a dem foofa di accuser koo xam ne ab yalwaankat la, ñi di ñëpp di la xool. Waaye Fanta daa di koy saraxu, ñaan ko ne ko na ko yóbbu foofa balaa muy trop tard. Waaye jëkkëram jii di Bàcc moom mënu woon supporter di gis jabaram di affronter, di jàmmaarloo, di xuloo ak ab yalwaankat ci foo xam ne arrêt la, public la, ñëpp mën na leen faa gis. Noonu la daal di lànkeen du ko yóbbu, waaye tere ko ngir mu génn kër gi. Waaye booba fekk na Fanta moom jël na décision ba pare. Noonu la jugee ak tuuti force bi nga xam ne moo ko desee, fa séenee dem ca porte ba ngir dem fa nga xam ne fa la yelwaankat ba nekk. Waaye jëkkëram bi mu ko gisee daf daal di gaaw tëj porte bi, ropp caabi ji, daal na ko duma la bàyyi ngay dem di ma ñàkkal fayda foofa en public. Noonu la demee toog, génne téléphone am di def la ci réseaux sociaux yi, ignoré jabaram ji nga xam ne moom moo taxaw di ko saraxu, di ko ñaan ngir mu tijjil ko porte bi ngir mu dem. Noonu la ko Fanta ne dimbali ma ngir Yàlla nga tijjil ma porte bi, ndax chaque seconde rek dafay compter ngir ma mën a récupérer sama vie. Waaye ki nga xam ne mooy Bàcci faalew ko woon, la jëntu ko woon, mi ngi concentré woon ci téléphone am boobee. Waaye Fanta moom mi ngi continuer di ko ñaan naan ko il faut que ma gisante ak yalwaankat bi. Yalwaankat bi nekkul yalwaankatu kase, dafay sàcc temps wu nit yi, dafay sàcc waxtu nit yi, dundu nit yi. Man jox naa ko sama bos sans ma ci rendre compte. Bugguma faatu, bugguma dee, dimbali ma, bàyyi ma ma dem seeti ko. Waaye ba tey taxul Bàcci faale ko wala mu lijjanti ko wala mu bàyyi téléphone am boobee, waaye mi concentré woon ci téléphone am bi, faalewu ko. Noonu la ki nga xam ne mooy Fanta xam ne pexe jeex na, mu amoon lu ko naqari lool. Noonu la delluwaatee ca néeg ba, waaye chaque pas bu mu yëkkati mal ne dafay gën a diis que bi ko jiitu. Mu mal ne dafa am lum gisul lu taxaw di rocci ruwam gi chaque nokki gu mu nokki. Noonu la tëddee ci lal bi doon jooy jooy yu metti, waaye ci saasa rek mu déggaat ki nga xam ne mooy yelwaankat bi naan ko heure bi jot na, waxtu wi ñëw na. Ci noonu la ne ko dimbali ma, bugguma faatu, bugguma deewagul léegi, sama doom yi ña nga ca école bi di jàng, may ma ma gisaat leen, doonte ne loolu mooy dernier lu may mujjee def. Waaye amul woon benn réponse, kenn faalew ko woon. Ci noonu la ki nga xam ne mooy Fanta daa di faatoo, ñàkk bakkanam ci biir néegam boobee. Waaye bi ñu toogee quelques instants, ki nga xam ne mooy Bàcc daa di teg téléphone am bi ngir dafa jékki-jékki mën na kër gi dafa daa di selaw, déggatut dara, déggatut onku, déggatut ay sëqat, déggatut voix ku feebar, déggatut dara. Noonu la daa di wooyu Fanta, waaye Fanta wuyu ko. Noonu la daa di jugee demu ca néeg ba, waaye ba mu àggee mu woo Fanta, Fanta tontu ko benn yoon. Ci noonu la gisee que ne Fanta faatu na, ñàkk na bakkanam. Noonu la sukkee ci suuf di jooy jooy yu metti, waaye di ko woo naan ko bul ma def lii, bul ma def lii, waaye di regretter tamit sànq lan moo tax déglu ko woon, lan moo tax dimbaliwu ko woon bi nga xamee ne mi ngi ko doon sàkku ndimbal. Loolu metti woon ko, mu ko doon rëcc bu baax a baax, waaye booba fekk na bay wéy na mbuus. Noonu la une semaine jàllee, ñu jenc ki nga xam ne mooy Fanta, waaye dëkkandoo yépp di waxtaan ci suuf naan kii lan moo ko war a dal, li ko dal gaaw na lool, feebaram bi nga xam ne moom moo ko yóbbu nekkul loo xam ne lu naturel la. Bàcc nag moom dernier mot yi nga xam ne moom la Fanta doon wax ba mu koy sàkku ndimbal, di ko ñaan ngir mu yóbbu ko foofa, loolu des ci boppam ba tey, tax mënatul lekk, mënatul nelaw, waaye fu mu tollu di xalaat li nga xam ne moom la ko Fanta waxoon ci yalwaankat boobee. Noonu la taal di toogee di xalaat naka la war a mën a découvrir li nga xam ne moom la jabaram ji doon wax, naka la war a mën a découvrir dëgg bi nga xam ne moom la ko jabaram ji doon jéem a expliquer. Ci noonu la daal di jëlee ordinateur portable am, waaye daal di tàppe ci barre de recherche bi yalwaankat bi nga xam ne moom mooy laaj heure. Waaye bi mu tàppee loolu rek daf daal di gis ay vidéo yu bëree bëri bëri yi wax ci loolu. Noonu la ci seetaanee quelques vidéos, waaye mu gis ñuy joxe avertissement ci benn yalwaankat boo xam ne daf lay laaj heure, waaye bu la laajee heure mën nga ci ñàkk sa bakkan, mën nga ci faatu. Waaye mu gis tamit ay photo yi nit yu bëree bëri yoo xam ne dañoo jékki-jékki rek di ay dee yu étrange yu lié ak yalwaankat.
Boobee noonu la xoolee vidéo yu bëree bëri, waaye mu daal di tëj machine am ngir naqar ak rëcc boo xam ne moom la doon yëg ci jamono bi nga xam ne jabaram ji nga xam mooy Fanta mi ngi ko doon sàkku ndimbal. Ndakate lépp lu mu ko waxoon dëgg la, bépp ñaan bu mu ko ñaanoon, bépp saraxu bu mu ko saraxoon ngir mu gaaw sauver ko ngir amul temps balaa muy faatu, lépp dëgg la. Moom mu ignoré woon ko, faale woon ko. Loolu moo ko metti, naqari woon ko lool. Noonu la daal di jógee ngir fa seene dem fa nga xam ne fa la yalwaankat ba di toog. Waaye bu mu eggee, mu seen ko mu toog di mel ne koo xam ne attanuta rey sax melantaan, waxuma la ak nit doomu aadama. Noonu la ko xoolee, seetlu ko bu baax a baax, waaye mu décidé ne il faut que mu démasquer ko, il faut que mu xam lan moo nekk ci ginnaaw yalwaankat bi. Noonu la xëyee ci suba si, daal di solu comme si que koo xam ne dafa dof, dafa tàggalikoo ak xelam, waaye dem ba ca wetu ki nga xam ne mooy yalwaankat bi, toog fa, dànd ko tuuti, waaye toog fa di def yëfi dof, di def koo xam ne comme si que dafa dof, ngir rek bañ ñu xam que ne moom dara jotu ko. Noonu la toogee di ko seetlu toute la journée, waaye mu gis que ne yalwaankat bi, heure bu laajee kenn heure rek, kooku bu ko waxee daf daal di xool lu mel ne ab seetu, waaye répété ko trois fois. Waaye bu ko répété trois fois, nit ki force day wokk loos wi soog a dem, sans muy rendre compte que ne am na lu ñu jël ci moom. Waaye mu seetlu tamit que ne à chaque fois yalwaankat bi dafay wax ay mots, ay mots yu ko xawoon jaaxal, ndax bu laajee kenn heure ba pare, daf naan benn espace warut am, benn vide warut am, lépp lañu war a remplir. Ci noonu la comprendre que ne yalwaankat bi mënul jël temps wu kenn tant que ki ko jox heure nekkul koo xam ne kuy dund la. Noonu la ñibbee këram, waaye di xalaat ban yoon la mën a jaar ngir mën a daaneel yalwaankat bi. Waaye mu jël photo jabar ji te mooy Fanta, taf ko ci kawam, di ko jéggalu ci lim ko gëmul woon jamono bi mu ko doon expliquer lii lépp. Noonu la daal di jooyee ba nelaw, waaye ci biir nelaw yi dafa gént jabaram ji di Fanta di ko conseiller ndaka lay mën a daaneele ki nga xam ne mooy yalwaankat bi. Noonu la ko digalee ne ko na dem ci ancien vidéo yi nekk ci kontam, ndax ki nga xam ne mooy Fanta daf daan def ay vlog di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Mu ne ko nag bu demee ci vidéo yooyu, ancien vidéo yi, na xool bu baax a baax a baax fin vidéo bi. Su ko xoolee dina gis réponse bi nga xam ne moom lay wër. Noonu la bàcc daa di tëbee ci nelaw yeewu, waaye di fàttaliku ne jabaram ji daf ko daan reetaan fu mu toll, di ko kokkali ci vidéo yi nga xam ne moom la daan def ci réseaux sociaux yi, te daawul am ay vues, kenn daaw ko suivre. Rangoo ñi nag commencé di toq. Noonu la demee xool vidéo yooyee, waaye mu gis ne fin vidéo bu nekk jabar ji dafay wax ban heure moo jot. Ci noonu nag la bàcc xamee lan la war a def ci vidéo yi. Noonu la daal di daggee partie bi nga xam ne ci la jabar ji di waxee ban heure moo jot, waaye daal di koy enregistré ci téléphone am, daal di tëdd nag fa seene su xëyee demaat fa nga xam ne fa la yalwaankat ba nekk. Waaye bu mu yeewoo, daf daal di préparé solu comme nit bu normal boo xam ne dara jotu ko, fa seene dem nag jàmmarloo ak yalwaankat bi. Ba mu eggee, mi ngi fekk yalwaankat bi toog fi nga xam ne fi la daan toog, bool bi nekk ci wetam. Noonu la bàcc daal di avancé ba ci wetam, waaye di mel ne koo xam ne dafa am lu muy def ci téléphone am, waaye di ñaan ci biir xolam mu laaj ko heure, comme ni nga xam ne noonu la ko daan laajee ñi nga xam ne ñoo fi daan taxaw. Noonu la fa taxawee benn 10 minutes, waaye dara xewut, yalwaankat bi laaju ko dara. Mu commencé nag di ñàkk espoir, waaye ci noonu la ko yalwaankat bi daal di laajee ne ko ban heure la, ban waxtu la. Waaye bàcc tamit daal di tiit, commencé di lox, waaye mu takk fitam. Noonu la daal di jëlee téléphone am, génnee soowu jabaram ji fi muy waxee heure. Fekk na vidéo bi mi ngi doon wax naan 11 heures moo jot ci suba, waaye di répété wu vidéo bi, di répété wu, di répété wu. Si noonu la yalwaankat bi daal di yuuxoo, waaye di mal ne koo xam ne dafa tàggali ko ak sagoom, koo xam ne dafa yëg mettit, naqar. Nit yépp nag daal di fay daje, ñépp ñëw di xool si lan moo xew. Waaye yalwaankat bi di mel ne koo xam ne dafa am lu koy metti, waaye di mel ne tamit koo xam ne dafa jëfru. Noonu la commencé di wax, di expliquer nit yi nga xam ne ñoo fa daje yépp. Noonu la leen xamalee que ne moom ci benn secte la bokku, secte boo xam ne dañuy weccee vie wu nit yi ak xaalis. Ndekete moom mësul pauvre, ku riche la, ku am alal lool, amoon na ay manoir yu bëree bëri, ay oto, ay entreprise yu bëree bëri. Waaye pour mu mën a dund lu yàgg, il faut que muy sàcc temps wu nit yi, dund nit yi nga xam ne moo leen dese, di ko yokk ci bosom ngir dundam mën a yàgg, mu mën a profité ci alalam. Loolu mooy condition bi nga xam ne moom la sacrifié woon boppam ngir mën a am alal. Nga xam ne chaque année dafay dem ci benn dëkk bu bees boo xam ne kenn xamu ko fa, kenn miinu ko fa, kenn xamul moom la kan, doxandeem lay doon. Bu ko defee mu nekk fa yalwaankat, sol ay yére yu xottiku, nekk ci mbedd yi di yalwaan ngir mën a am ku mu sàcc viwam dolli ci bosam. Waaye amoon na benn avertissement. Avertissement bi mooy du laaj mukk koo xam ne laajoon na la ba pare, warul la laajaat heure nga koy tontu, sinon rek moom musiba lay doon ci moom. Loolu moo tax voix wu Fanta bi nga xam ne moom la déggaat, Fanta mi nga xam ne laajoon na ko heure ba mu faatu ba pare, mu déggaat voix mu koy waxaat heure bi ci vidéo bi. Loolu moo waral lii lépp. Loolu moo waral mu mel ne ku ñu xabtal. Loolu moo waral mu mel ne ku am ay mettit, ku jaxasoo. Noonu la commencé di leen expliquer question bi nga xam ne moom la doon leen doon laaj, ban heure la. Ban heure tekkiwul ban heure lay laaj li nga xam ne moom la nit yi jàpp ne moom la doon laaj, waaye li muy tekki mooy ban heure ngay joxe mu nekk li des ci sa ay nooyi yi nga war a nooyi. Nga xam ne heure boo nga xam ne moom nga joxe rek, heure boobee lay commencé di compter say nooyi yi ngay nooyi ba mu egsi ci heure booba. Nit yi nag commencé di xoolante, jaaxle, waaye tiitoon lool ci li nga xam ne moom la waa ji di nettali. Noonu la leen xamale que ne heure bu ma leen laajee heure, laajuma leen ban heure moo jot ci ay waxtu, waaye seeni année laa leen di laaj, seenug dundu, seenu destin, seen ay nokki. Noonu la daal di reetaanee réewu kokkali yi, waaye ki nga xam ne mooy bàcc daal di avancé, daan ne ko: "Kon yow yaa rey sama jabar, yaa tax ma ñàkk sama jabar." Waaye yelwaankat bi daal di koy reetaan, daal ne ko: "Bi ma joxe heure ci la joxe accordam, mooy wane ne d'accord na ci jox ma li des ci giirub dundam." Noonu la nit yi taxawee foofu yépp di jàkkaarloo ak yelwaankat bi, muy yuuxu ci ay mettit yu muy yëg. Noonu la daat ne ki nga xam ne mooy bàcc ne ko: "Waaye tey chaîne yépp dagg na, yàq nga lépp, lépp arrêté na, ndax voix bi nga ma tontoo nekkul voix kuy dund, waaye voix ku faatu la, te sama question kuy faatu waru ko répondre." Ci noonu la xoolee ki nga xam ne mooy bàcc yi, daat ne ko: "Yàq nga li nga xam ne existe na woon avant ngay judd yow." Noonu la daa di daanoo, daa di faatu, ñàkk bakkanam. Ña taxawoon foofa yépp daa di tiit, waaye bàcc moom sukk ci suuf doon jooy jooy metti, di rëccu lan moo tax déglu woon jabaram ji, lan moo tax dimbaliw ko woon jamono ba nga xam ne mi nga doon dund. Mu ko doon rëccu rëccu yu metti. Waaye depuis bés booba la kenn mujjee répondre question boo xam ne ab étranger moo ko posé, buy wax ci heure wala temps wala waxtu yi fu mu toll, ndax ñoom ñépp comprendre nañ que ne léegi du question yépp la ñuy tontu, waaye du ñépp la ñuy tontu tamit. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñuy jàngee ci histoire bi que ne dund ak dee dañoo jegeyante woo lool, waaye léeg-léeg sax yenn action yi wala yenn réponse yi mën na ubbi ay porte yoo xam ne mësuñu ko woon soupçonné. Waaye ñu ciy jàngee tamit que ne nit yu baree bari ñi ngi ñàkk ay nit yu amoon solo ci seenug dund, yu amoon important ci seenug dund. Nekkul seenug violence de, waaye seenug négligence ak seen ignorance moo leen koy xañ. Du reetaan yépp ñoom ñoo dëggu, waaye du question yépp tamit lañ war a tontu, du tamit ñépp lañ war a tontu. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo buñ dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.